Internet Dakar Buzz TV, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen dalal jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Hamo 6, ginnaaw xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, mu ñeel benn xale bu jigéen bu am 14 at, turam di Mariama. Moom nag ay nit ñoo ko fox fii muy taxawaalu rek, toll na ci 2 semaines. Ginnaaw xibaar yi nga xam ne nag jot nañu ko taataan si moom, nee na jëkkëru yaayam moo ne ko na génn kër ga. Waaye laataa ñoo ñëw ci moom, dañuy ñëw ci kenn ci ñi nga xamante ne ni fox nañu ko fi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sot fay bu baax, soxna si.
Tur bi naka la ak sant?
Maa ngi tudd Abdou Latif Sy.
Alors, lan nga ñu mën a wax ci Mariama ak kañ la fi ñëw?
Waaw, Mariama, ñun, bon, ça fait 2 semaines ñu remarqué ko ci koñ bi fii nii. Bon, bu njëkk bi sax sama copain ñoo ko doon romb di ko gis muy fanaan ci ginnaaw oto yi. Bon, par la suite ñu wax ma ko. Bon, mais mënu ma si woon dara ba démb si la ma fekk sama buntu kër ma toog. Après mu ñëw, ñu toog fa di waxtaan. Ci laa ko doon enquête, di laaj di laaj ba mu wax ma loolu tamit, comme ni nga ko waxee noonu, ne moom mu ne bàyyi jiitleem bi moo ko sonal ba moo ko génnee kër gi. Ma ne ko ndax dem ngeen police? Mu ne ma dem nañ police. Mais bi ñu demee police tamit, paa bi daf leen ne carrément kii su fi ñëwee dama koy rey, menacé ko affaire yooyu. Jox na ma tam ay numéro, jox na ma numéro ñaari frère am ak numéro paa bi si boppam, mais su ma leen woowee à chaque fois dañ may coupé. Ñaari frère am yëpp woo naa leen téléphone, mais dañ ma coupé, dañ ma def semblant sax ne ma xamuñu ko, coupé. Mais moom nee na ma ay frère am lañ.
Moom fan la dëkk exactement?
Moom mi ngi wax nu mu tuddee sax, Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo.
Waaw.
Ba fii. Donc internet Dakar Buzz, comme ni ngeen ko déggee, xam naa laataa ñuy ñëwaat ci Latif, dañuy ñëw rek ci Mariama, mu waxal ñu lan moo ko andi fii ak lan la jotee ak seen waa kër. Mariama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ça va?
Ça va bien.
Nuyul internet yi lay seetaan. D'accord. Léegi yow ñaata at nga am?
14 ans.
14 ans. Mariama, lan nga jotee ak sa jëkkëru yaay?
Sama papa dafa gaañ. Léegi sama yaay am na beneen jëkkër. Jëkkëram bi moom yóbbu foofu na internat. Foofu la mu yóbbu woon depuis 2020. Dimanche bu nekk tabaski bi, dimanche boobu laa jóge woon foofu. Si laa ñëwoon fii nii. Ma toog fi. Léegi police buñ ko woon, police fii nii wàkki na. Buñ ko woowee ñu waa moom ba pare, ñu wax ñu paas ma téléphone, mu ne su ma ñëwee foofu dana ma rey.
Dana la rey.
Waaw.
Te yow defoo ko dara?
Waaw, sama jëkkër yaay.
Moom am na ay doom ak sa yaay?
Waaw. Ak yeneen doomam yu am si beneen jabaram.
Ci beneen jabaram. Sa yaay bi mu yëgee loolu, lan la def?
Sama yaay def dara de.
Yow da ngaa jékki saa rek génn kër gi?
Xam moom moo ma dàq.
Moom moo la dàq. Sa yaay wëriwu la, seen waa kër kenn wëru la. Après, est-ce que dem nga foofu ngir ñu teewaat la ci kër gi? D'accord. Yow, ñi nga xamante ne ni ñoo la for, ci yan si condition lañ la fekk? Naka ngay dundee ak ñoom fii?
Jàmm.
Da nga doon jàng école? Jàngoo école, alxuraan nga doon jàng?
Waaw.
D'accord. Lan moo tax delluwaatoo ci internat bim la yóbbu woon?
Dara.
Sa jëkkëru yaay bi daaw la def dara seen kër?
Déedéet.
Musula dóor ci sa kanamu yaay wala yu demee noonu?
Déedéet.
D'accord. Léegi yow tey lan nga bëgg internet yi lay seetaan ñu jàppale la ko? Lan nga leen di wax? Alors mu ngi noonu, internet Dakar Buzz TV nanguwul woon sax wax, waaye li nga xamante ne ni rek moo ci mënul ñàkk daal dina ko ciy sànni ci ay kàddu. Donc Latif, boo ñu mënee dikkalaata rek ci lu gën a yaatu ci li nga xamante ne ni waroon nañu ko wax te waxuñu ko.
Waaw, moom comme li mu leen wax rek, ñun doom loolu lañ wax, ah. Que ni papaam moo ko sonal. Bon, xaw ma ñu nag, xamuñu ba xam dëgg la wala lu dëgg. Parce que lim ñu wax si loolu lañ mën a fiyew jàpp loolu. Te tamit xam nga mbedd bi wóorul, mbedd bi wóorul, kii c'est une personne vulnérable, lu nekk mën na ko fa attaquer. Bon, ñun tam comme ay en tant que frère dañ gis ni xam rek nit suñ la mënee dimbali dañ lay dimbali. Looloo tax ñu xëy woo leen, parce que avant ñu leen di woo démb def nañ enquête bu ne, wax nañ, laaj nañ ko lu ne. Ñu jox ñu numéro téléphone yi sànq lañ leen doon woo, matul sax 3 heures de temps. Amul benn solution amu si. Si lañ ne nag nañ leen woo ba xam bu ngeen ñu si mënee jàppale, nu ngeen ñu mën a jàppale ba ñu gis famille am, mu dellu si famille am, parce que loolu moo gën, moo yëpp jàmm si moom te moo gën si ñëpp tamit. Parce que gisuma yaayam tamit, mais xam naa ni tamit bu dee gis sa doom ñu naan la nekkul si kër gi, neexul tam si xolam. Waaw, loolu daal lañ bëggoon.
D'accord, comme ni nga ko waxee léegi, jamono ju doy waar.
Waaw.
Moo looloo tax sax ngeen jël ko fat ko, teg ko seen bopp, bañ rek ay xeetu ñaawteef dal ko ci mbedd bi.
Loolu kese la de.
Ginnaaw bi ngeen ko jëlee, ndax jéem ngeen ko yóbbu hôpital xool ndax defuñu ko dara wala?
Bon, jotuñu yóbbu hôpital nag, parce que comme ni ma la ko dem si guddi lañ ñëw fii. Dem si guddi lañ jot waxtaan ak moom ak tey nii.
Mariama xelam neex na?
Bon, kii ni muy waxee nii, xel bi neex na Franchement nduróowu la koo xam ne xel bi dafa dem quoi.
Moo ngi ree sax de.
Waaw, parce que defagu fi benn attitude booy wane ni kii nii Xel bi neexul.
Xel bi neexul.
Waaw.
Mi ngi waxtaan, mi ngi kaf.
Mi ngi waxtaan, mi ngi kaf ak nit ñi, waaw.
D'accord. Donc ban message ngay lancé yaayam ak ñi ki nga xam ne mooy jëkkëru yaayam?
Waaw, man message bi may lancé d'abord, damay lancé message bi comme quoi que ñëpp ñuy seetaan si seen à travers seen chaîne bi, su fekkee mun nañ fexe ba partager ba nit ñi fexe ba gis famille, parce que loolu mooy li gën. Te tamit seen waa kër tamit ak nit nu mu mën a mel rek, jëlal nga denc quoi, parce que kenn xamul kuy jëriñ suba. Jëlal sa doom nga denc, defaral sa bopp, moo gën nga koy bàyyi si mbedd bi, leneen di ko si fekk. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si wax, incha Allah.
Internet Dakar Buzz TV, lii la woon tey fii ci Hamo 6. Mariama, ni ngeen ko gisee, ay kàddoom bariwul ci émission bi, moo waral sax du gudd. Donc Latif, li nga xam ne rek warloo na ko ak ñun, daal dinañu koy jox comme information. Nii la di ñaan rek fépp fu wayjuru Mariama nekk, comme nee na wayjuram bu góor dafa génn àddina, donc yaayam bu dee mu ngi ñuy seetaan, mu ñëw jël si doomam, ndax moom nee na jëkkëru yaayam mooy ki nga xamante ne moo ko génne kër ga, waaye yaayam defu ko dara. Ginnaaw loolu itam yaayam doxul benn jéego ngir gisante ak doomam. Donc moom mu ngi nii ci mbedd bi la dëkk, bu dutoon ñoom Latif mi daanaka ci mbedd mi lay gën a dëkk di dem, lu nekk mën ko dal. Donc dañu leen di jox dig daje beneen yoon rek, incha Allah. Jaa ngeen jëf.